Doomu Baye François Mancabou la. Vraiment, deew François bi dañu metti ñun ñëpp, metti nañu ba ci kanam Yàlla. Yàlla xam na ne metti na parce que xale bu ndaw la, avenir am muy ci kanamam, jur ñaari doomam, yaragu ko, yaragu leen sax, mu génn àdduna bàyyi leen. Lu metti la, metti na ma franchement. Xam naa ne moo aw ma sax ay mots yi ma mën a wax, mais metti na ma.
Est-ce que am ngeen yaakaar ni justice dina dem ba mu jeex si biir dossier bi?
Justice bi daal, yaakaar nañu mu def liggéeyam, mais ñun ay doomu roi lañu, roi Mankagne de Boula. François prince la, doom roi la, parce que moom prince la, mais deewam bi metti nañu. Bu ma ko xalaatee rek sama bopp toj, parce que lu ma metti la vraiment. Awma lu ma mën a wax, foofu laa mën a yem.
Man daal, justice bi, yaa ngi wax waxu justice. Procureur bi génn na keroog, am na lu mu wax déjà. Loolu rek ñëpp nee nañu waxuñu dëgg, ndax nit kuy réfléchir, ah, di am sa ànd ak sa sago, yenn yi du ko def. Justice bu ko deful, ñun dinañ ci jóg. Bien boobu ñu xam loolu. Du neen. Ñi ñi yàgg nañ fi dee, ñi ñi yàgg nañ fi am ay problème, waaye lii moom du jàll. Nañu xam loolu, ñu xam ni ci deret Mankaañ du demee noonu. Lii musuma fekkee yi genre yu mel ni tey ma jóg na damay ñëw fekkee ay point de presse. C'est la première fois. Nit yàgg nañu dégg ñi naan faat nañu kii ci marche nii wala lii am na, lii am na bavure policière nag am na, mais ça suffit, dafa doy, parce que ñun ñu ni neen la. Mënuma comprendre nit sa moroomu nit nga koy dóor ba di ko yàq. Loolu daf ma metti man, day metti xol. Waaw, mënuma ko comprendre. Ñun ñëpp ay citoyens sénégalais ñun fii la ñu juddoo, Dakar Ndiaye ji, hôpital principal boobu François dee fa la ñu juddoo. Dee bi moom nag moom bu dul nii ci nee dinañ ko faj. Xale yi ñoo jóg tey def li ñuy def, dinañ continuer ay action, mais pas dans la violence, waaye nañu xam ni ñu ngi seen gannaaw di leen di dégg.